Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan à travers seen page YouTube Africa Culture TV. Tey ma doon dalal suñu maîtresse sage-femme bu poste de santé Médine bu Mbour. Mais avant ma koy jox kàddu gi mu nuyoo, daa am benn information bi may jàllale. Dafa am benn bureau passeport bu tijji fii ci Mbour. Léegi lundi lay commencé. Léegi ku si bëgg am information bu gën a leer rek, dangay dem si police centrale bu Mbour. Léegi nañ la jox information foofu noonu. Léegi madame, maa ngi lay dalal.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal Wange, di jaajëfal Moussa mi nga xam ne moom moo sàkku invitation bi tey. Xam naa xat na lool nag, mais wax dëgg Yàlla day suñu doom, mënuñu ko bañal dara. Te en plus lépp loo xam ne dafay jëm ci askan wi, loolu yaakaar naa ni dañ ciy sawar. Waaw, ginnaaw bi ñu sante suñu borom, sant yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant suñu wasila maam borom Touba, ñu ngi sant suñu waajuru góor ak suñu waajuru jigéen, di sant sama borom kër, di sant sama médecin chef docteur Fatma, di sant mboolem personnel de santé bu Médine, jiital ci ICP bi Ousseynou Gueye, di sant aussi sama président comité ak sama trésorière, di sant mboolem personnel bi nga xam ne maa ngi liggéey ak ñoom ci centre de santé district Mbour ak au niveau de mon poste de santé, sans autant que ma fàtte kenn, sama dépositaire ak l'ensemble des personnels, sama collègue sage-femme et collègue infirmier. Donc di kontaan ci dalal gi ngeen ma dalal. Maa ngi tudd Khady Badiane, gën a xam ci ñu gën ma xam ci madame Gaye.
Léegi comme après présentation madame, léegi dañuy ñëw ci thème du jour, mu nekk HTA, ñu koy xam, ñu koy wax hypertension artérielle, si maanaam si jigéen bi nga xam dafa war na lor, moom la ñuy waxtaanee tey. Léegi loolu ñu mën a wax ci loolu.
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, di leen jaajëfal, di rafetlu thème bi ngeen jël tey, macha Allah, parce que période bi ñu nekk moom c'est la période, waaw vraiment, parce que gis nañ ni ces temps-ci complication yi ñu am moom tension ci la bokk. Moom moo sonal jigéen ñi fi mu nekk nii, moo leen sonal lool. Soo demee au niveau de l'hôpital, yaakaar naa ni boo demee boo xaymaa jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ fa téye, li ci ëpp tension artérielle moo tax ñu téye leen fa. Léegi nag man ci sama côté lay ñëw, parce que man wàllum jigéen wérul ci lay dox. Comme maa fi nekk di jàppale jigéen ñi nga xam ne dañoo won lor, damay rafetlu thème bi ngeen jël tey muy tension artérielle. Waaw, tension artérielle nag mooy tension boo xam ne dafa yéeg par rapport ak normal bi. Ndax tension bu normal soo ko jëlee ci xayma mën na toll ci ay 11 7, wala mu toll ci 11 8, wala mu toll ci 12 7 jàpp 12 8. Mais su commencé yéeg rek, yéeg ba 13 jëm 14 ci maxima bi, minima bi mu ñëw ci 9, là dañuy daal di xam ne kii am na lu koy waaj a nuyu si, ñu koy wax tension. Waaw, tension nag moom bu yéeg bi moom da cee ëpp dayoo. Moo tax ñaanuñu Yàlla mukk di am malade boo xam ne day am jafe-jafe boobu. Léegi nag tension artérielle moom la ñuy wax ne que ni bu fekkente ni malade bi ñëw na respecté ay visitam, waruñoo xaar ba tension boobu di gane si ba fay am place. Waaye nag Sénégal moom priconi quartier bi ma dëkk ak yeneeni gox ñu ngi koy jooy ñun ñiy personnel de santé bi, ndax malade bi nga xam ne dafa wan lor, soo ko waxee soo wanee lor muy benn weer rek, ñëwal gane si sage-femme bi, nuyoog moom. Waaw, mu def interrogatoire am, laaj la. Bu fekkee ëmb taaw la moom mu xam, su fekkente ni ëmb ay seex la mu xam, su fekkente ni nit ki nga xam ne am na doom amati doom mu xam kan la amal affaire. Bu boobaa bu ko jëlee ci première weer bi, topp ko li war ci moom yépp mu di ko def, su tension commencé am rek moom daf koy daal di xam. Bu ko defee mu teel a jël ay matuwaayam, xam ni kii kat ma amal affaire, tension bi kat mi ngi commencé di ko nuyoo si, am na ay traitement yoo xam ne war na ko mën a jël. Su fekkee dépassé na niveau bi nga xam ne moom la sage-femme boobu toll, ci saa si daf koy defal këyit, daal di koy yebal mu dem ci ay supérieur am. Supérieur yi mooy suñuy Gynécologue, waaw. Donc au niveau de Grand Mbour, ñu ngi fa am ay gynécologue yu xarañ loolu, macha Allah. Donc tey suñu amee complication, bu ñu leen ko yónnee rek, ci saa si dañ ci taxaw ba femme boobu du loru ci ëmb boobu. Donc nag tension artérielle moom, toujours dañ koy gën a xam ci maanaam tension boo xam ne dafa yéeg par rapport ak normal bi. Soo gisee malade bi mu am tension 14 9, xamal ni kii kat tension mu ngi koy nuyu. Rax ci dolli am na beneen jumtukaay boo xam ne dañ ko war a seet, muy xorom si. Léegi nag bu ñu seetee xorom boobu, ñu gis ne xorom boobu am na benn croix, wala mu am ñaari croix, wala mu am ñetti croix ba jàpp ñeenti croix, laa boobu malade moomatul ci poste de santé. Dañ ko war a référer gaaw gaaw pour ñu mën koo dimbali, xool nan la koy jëlee en charge, ndax day am yeneen i examen complémentaire yu ñu ko war a defal. Maanaam bu yeggee gynécologue bi, moom moo xam analyse yi muy dolli ci loolu ñu gis ci moom pour xam ban degré la toll ak yan matuwaay lañ mën a jël ci malade boobu bala mu koy yóbbu ci phase crise. Waaw, ci phase crise, parce que tension bu kësee ñëw ci yow rek, soo ko dàkkaafuwul, da lay daal di ñëw commencé neewi sa yaram. Boo yewwoo suba teel, ñu gis sa kanam gi day changé, moom la ñuy tuddee visage bouffi. Donc nga commencé am beneen xar-xaru kanam bu bokkul ak ba nga amoon. Ñu gis ni sa yaram, loxo yi mi ngi tàmbali di am tuuti yokku-yokku, tànk yi aussi di neewi. Laa bu boobaa dañuy xam ne lii tension bi am na lu mu rax, ñu koy tuddee pré-éclampsie. Donc pré-éclampsie boobu nag, li ci gën mooy ñu teel laa référé pour ñu mën a am meilleure prise en charge. Meilleure prise en charge mooy maanaam matuwaay yi gën la ñuy taxawee balaa mu koy yóbbu ci phase crise. Crise boobu ñu koy tuddee éclampsie. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Donc tension artérielle bu yéeg mu ngi jàpp ci 14 9 jëm 15 9 ba yéeg ba ci kaw. Donc suñ ko xaymaa rek ci saa si, maîtresse sage-femme bi, bu fekkente ni malade bii kat musul loon am tension, war na am foo xam ne bu fa ëmb ba tolloo, dañ koy mettre sous salicinothérapie. Salicinothérapie mooy dañ koy dànkaafu pour que moom mu bañ a am complication ci tension boobu. Donc soo ko mettee sous salicinothérapie, ça dépend aussi, mun na am antihypertenseur artériel, mooy garab gi nga xam ne mooy freiner tension bi. Antihypertenseur bi am nay façon yu bari. Donc soo ko joxee, nga xool ni kat kii joxaat nga ko ab rendez-vous boo xam ne toll na ci 15 fan, mu dellu siwaat nga saytu ko. Su fekkee bu dellu see nga saytu ko, gis nga ni kat kii ba tey tension mi ngi continuer di monter, ci saa si da ngay bind bulletin de référence, maanaam këyit gi wane ni moom kat mënatoo koo jël en charge, ndax fi mu toll, niveau bi mu toll, yow poste bi nga nekk mënu koo yor. Danga koy daal di yebal ci say kilifa pour kilifa yooyu mën ko jël en charge. D'accord, parce que dafa bari tension ci jigéen bu wérul ay complications yu mag yoo xam ne moom lay créer. Moo tax duñ ko bëgg a yar, dafa bari complication. Complication yi nag mën nañ cee ñëw benn par benn. Lu demee ni HRP, mooy hématome rétroplacentaire. Malade boobu day jékkee jékki rek am benn douleur bu metti boo xam ne moo koy dugg. Bu ko douleur boobu duggee, ci saa si da ngay gis bu yeexee rek deret ji day sànni. Bu commencé nàcc, mën nay génnee ay lumbi deret yoo xam ne suñu yeexee prise en charge bi, bu yeexee tuuti, malade boobu mun nañ koo ñàkk. Muy benn ci tension li muy créer ci ëmb. Mun na indi aussi doom joo xam ne day loru ci biir bi, ñu koy wax rétention d'œuf mort. Rétention d'œuf mort maanaam day rey xale bi ci biiru yaayam, rey xale boobu ci biiru yaayam. Nag ëmb ba du mat sax mu rey ko, mbaa ëmb ba dem ba toll ci mat, mu yaakaar doom, mu rey ko ci biir bi. Tension daf koy def. Mën na ko jox aussi retard de croissance intra-utérin, mooy xale bi màggaayam day yeex. Bu waroon a am poids wu 3 kilos, mun na dem ba retrouver wu ak ay poids 1 kilo 700 jàpp 2 kilos, te fekk na ëmb ba mat na, mais dafay am retard, du màgg. Donc mu indil yaay ji aussi ay jafe-jafe, mettitu bopp bu tar, indil ko mettitu bopp bu tar, indil ko ay bët yoo xam ne day lëndëm. Des fois mu dem ba jàpp estomac woon bii di ko metti mettit yu tar, mu koy wëcculoo. Loolu yépp tension daf koy créer. Donc nag bëgguñu di xaar malade boobu ba muy toll ci phase boobu. Loolu la ñuy moo tax ñu waral waxtaan bi pour yee askan bi, pour ñu bañ a yar yenn feebar yi ci seen bopp.
Nañuy yee askan wi ñu bañ a yar yenn feebar yi ci seen bopp, parce que suñ ko yaree ci seen bopp, dañuy am ay taux de mortalité maternelle yoo xam ne mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Te tension toujours soo ko yaree ci sa bopp, day dem indi yeneen i feebar, li tudd li demee ni diabète. Mun na daal di indi diabète ci wet gi. Diabète boobu mun na dem ba indi insuffisance rénale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc tension dafa bari lu muy gàllankoor ci dundu doomu aadama, rawatina jigéen ji wann lor.
Léegi balaa ñuy ñëw suñu deuxième sujet bi, léegi dañuy ñëw, dañuy dem page publicitaire, ñëwaat.
Le deuxième cycle qui nous incite expressément à développer la simulation comme modalité pédagogique. Donc en fait, les choix que nous faisons dépendent des objectifs pédagogiques et des années d'études concernées. Donc nous utilisons la simulation procédurale pour les soins infirmiers et pour les manœuvres obstétricales. Nous utilisons la simulation de fidélité pour les troisième années sur la thématique de la prévention des violences gynécologiques et obstétricales et en situation critique pluriprofessionnelle pour les étudiants de 4e et 5e année. Donc on va mettre en situation des internes de gynécologie obstétrique, d'anesthésie et des étudiants sages-femmes dans des situations pluriprofessionnelles où ils sont en posture de professionnels. Et puis là, on a mis en place aussi un auto-entraînement sur simulateur d'échographie pour que les étudiants manipulent une semaine avant le départ en stage pour potentialiser le temps de manipulation auprès des collègues échographistes. La simulation procédurale permet aux étudiants d'acquérir des habiletés une fois leurs connaissances capitalisées et ils peuvent s'entraîner selon leurs besoins puisqu'ils ont un libre accès aux mannequins. Au fur et à mesure du curriculum, à partir de scénarios qui introduisent de l'incertitude, nous développons des objectifs pédagogiques médicaux et non médicaux. Donc cette méthode permet de créer de l'expérience afin que les étudiants, guidés par le débriefeur, puissent dégager leur marge de progression et leurs acquisitions. Le cadre de cette activité pédagogique place le formateur dans une posture bienveillante et éthique, tout en lui permettant de transmettre son identité professionnelle. Je pense que cela donne un sens à l'apprentissage. Nous utilisons la simulation pour les examens cliniques objectifs structurés et la certification aux manœuvres de l'accouchement. Et puis nous sommes en réflexion pour utiliser la simulation en évaluation pour les autres programmes. Donc les formateurs ont une formation en pédagogie minimale et ceux qui contribuent à la formation en simulation ont au minimum une attestation universitaire en simulation et je suis titulaire d'un diplôme universitaire de simulation. Donc nous nous appuyons sur le référentiel métiers et compétences des sages-femmes, les recommandations de bonne pratique des sociétés savantes, celles de la Haute Autorité de Santé et toutes les recommandations qui peuvent faire évoluer les compétences qu'on doit faire acquérir aux futurs professionnels.
Ne page publicitaire ba ñëwaat. Léegi dafa am benn kii bu ndaw, benn kii bu ndaw boo xam ne su waroon yokkaat si question bi ñu ko mujjoon laaj, après su la ñuy soog a entamé si leçon diabète bi.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal Wange. Donc di rafetlu ba tey aussi ci beneen thème bi nga bëgg a posé. Mais avant may yegg ci beneen thème boobu, dama bëgg a dolli ci jigéen ñi nga xam ne dañu wan lor, muy seen première ëmb, ñu bàyyi xel bu baax loolu ci seen xel, parce que tension mun na leen gane si, maanaam bu ëmb bi amee 20e semaine d'aménorrhée, maanaam suy dugg ci juróomeelu weeram, ci la ñuy commencé di gis changement ci moom. Kon waajur yi nañuy bàyyi xel xale yi nga xam ne dañu ëmb seen ëmb taaw, ñu leen di saytu bu baax. Suñu duggee ci seen juróomeelu weer, buñ gisee nit ki am na changement rek, ci saa si nañ ko conseiller que mu dem hôpital, wala aussi bu wanee lor rek mu teel a ñëw hôpital, ba tax sage-femme bi moom dina ko bàyyi xel, maanaam suivre ko bala muy toll ci 20e semaine d'aménorrhée boobu, mu bàyyi ko xel bu baax bala ko tension bi di gane, parce que ci ñoom la gën a sonal, genre googu la gën a sonal. Léegi di rafetlu aussi thème bi nga xam ne moom lañ ci dugal, ndax day ñaari maladie yoo xam ne dañoo am liaison, maanaam dañoo relier daal, kenn mënul dem bàyyi moroomam, ndax dañu xaw a jegeñee de trop. Donc kii bu ñëwee rek, keneen ki da ko naan aksil, maa ngi nii toog, yow lay xaar. Donc diabète, ñu gën ko xam ci feebaru suukar. Waaw, bu ko nit ki amee, bu defee test glycémie, dañuy gis ni nombre bi mu war a am, chiffre bi mu war a am, da koy jéggi. Waaw, maanaam bu amee 1 gramme ak lu teg rek, kooku mën nañ ni diabète ñu ngi koy gane si. Léegi ba tax dañuy koy jël en charge, ndax am ay complications yoo xam ne mën na ko mënee ci biir ëmb bi, ndax nit ki bu amee diabète, C'est fort possible mu mun a am doom boo xam ne poids bi day dépassé à la normale. Gis nga nit ki aussi am doom joo xam ne day toll ci 4 kilogrammes wala mu jàpp 5 kilogrammes, loolu diabète mën na ko def. Dina ko indil complication aussi ci ëmb bi. Déjà mën na koy tuurloo ndox lu baree bari, donc muy am yenn jafe-jafe yi. Donc loolu aussi am na ci foo xam ne ñun sage-femme d'État yi suñu wàll daf fay yem. Saa suñu gisee ni kii diabète am dépassé na normal bi, dañ koy bindal papier, référé ko ci gynécologue bi, gynécologue bi mën a partager ak diabétologue bi pour ñu xam nan lañ koy jëlee en charge.
Léegi xaaral, léegi ma bëggoon xam comme glycémie ni ñu koy waxee mooy suukar si biir yaram nit. Moom bu kiiwu normal bi, ñaata gramme la war a toll si biir yaram bu normal bi?
Waaw, ñu ngi wax nit ki bu fekkente ni am na 0,80 jàpp 0,79, 0,77 ba 0,89, 90 sax ba tey normal na. Mais bu fekkente ni yaa ngi dem ba ci 0,99 jàpp 1 gramme 26, la diabète lañuy wax. Soo amee 1 gramme virgule 0 nangam, loolu mën nañ ni trace la, mën nañ ni trace la. Mais moom diabète carrément ñu ngi koy wax ci nit ki bu amee 1 gramme 26 ci jigéen bi nga xam ne dafa war na lool.
Léegi xam nga diabète, xam nga dafa am ay diabète gestationnel.
Waaw.
Diabète type 1.
De type 1, de type 2. Waaw, ñun nag ci ñun diabète gestationnel la ñuy traité.
Moom ngeen traité. Waaw, léegi xaaral ma commencé. Léegi comme diabète si wàllu jigéen buur moom la ñuy wax, léegi dañ ko laajte diabète gestationnel ba xam ndax moom nan lay dikkee si jigéen bu wérul bi.
Léegi diabète gestationnel, ça dépend. Bu fekkente ni ndaw si ci boppam am na ay antécédents yu wane ni moom mi kat diabète mun na ko feeñu, maanaam soit papam wala yaayam am na ci biir famille ñoo xam ne diabète daf leen sonal ci seen feebar la, boobu jigéen dañ koy bàyyi xel ndax mun na am moom diabète boobu gane si ko. Su fekkente ni aussi dafa am tension boo xam ne c'est une tension chronique, kooku mun na am diabète wàll si ci moom. Suñu gisee ni jigéen bi aussi dafay faral di am ay doom yoo xam ne doom yu taay lay doon, poids bi toujours day dépasser 4 kilos, kooku mun nañ ni diabète mën na ko gane si. Donc saa suñu defee analyse bilan prénatal bi, maanaam muy analyse bi nga xam ne moom la war a def, saa suñ ko demandé mu dem defi ji ko, su indee résultat yi ñu gis ne glycémie à jeun bi am na 1 gramme ak lu teg laa, bu boobaa dañuy xam ne kat suñu malade bi ñu yor répété nañ ko ñaari yoon ba ñetti yoon ci biir ëmb bi, que gis nañ ni à chaque fois chiffre diabète, chiffre glycémie bi dafay yéeg par rapport à la normale. Bu boobaa dañuy xam ne kii donc elle fait une diabète gestationnel. Donc diabète gestationnel bi ci xayma bi nga xam ne moom la ñu gis ci analyse bi mooy tax ñun ñu mën a poser diagnostic ni kii elle fait une diabète gestationnel. Waaw, donc buñ ko amee nag malade boobu il faut ñu koy bàyyi xel di demander ay échographie pour xool poids xale bi ndax mi ngi augmenté wala déet, suivre yaay ji de près, di faral di def glycémie bi fu ñu toll ñu koy saytu di ko xool, conseiller ko aussi mu moytandiku bu baax suukar, mu moytu wàññi suukar si, wàññi aliment yi nga xam ne mën na koo yokkal suukar soosu mu am. Léegi nag su dee gis nañ ni kat kii yëf yi jéggi na dayo, ci saa si rek niveau poste dañuy bind kayit référé ko vers le médecin. Pare bu ma ne maa def boo loo soxla rek ma la ma tontu.
Non, xam nga diabète gestationnel bi, xam nga bu nekkee bu ñëwee léegi, xam nga bu commencé si biir ëmb, xam nga si deuxième kii bi mën na si feeñ. Léegi boo demee ba mu accouché, diabète gestationnel mën naa dem.
Day dem, day dem, day disparaître.
Loolu laa la bëggoon.
Waaw, day disparaître. Waaw, diabète gestationnel à chaque fois su accouché rek day dem, day dem, saa su accouché rek day dem moom, parce que ëmb bi moo ko fi indi. Waaw, après day disparaître après l'accouchement. Waaw. Rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen waa mbokki Mbuur, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, gërëm gu amul àpp nag. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ginnaaw bi ma santee sama médecin chef, sant sama ICP, sant samay collègues sage-femme yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ci district Mbour, rawatina sama collègue sage-femme yi ma nekkal dans mon poste de santé ak sama personnel bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi bokk di xëyandoo di wàccandoo. Di rafetlu aussi émission bi nga xam ne tey dañ ma ci invité, moo war a wax ci jigéen ji nga xam ne dafay wann lor ak jigéen ji nga xam ne dafa taxaw bëgg doom, ñuy daw à chaque fois di ñëw ci structure de santé yi, di bëgg ñu leen ci jàppale, di leen ñaax aussi ci quelques conseils, di leen wax ni jigéen ñi dañu bëgg léegi foye seen bopp te loolu baaxul. Nañu gën a góorgóorlu, gën a farlu. Jigéen su ëmbee, mu seet ni weer bii kat toog na gisul fóot, na dem jege ji sage-femme am. Donc sage-femme bi bu ko xoolee dina ko jël en charge, li ko war lépp ci jigéen boobu dina ko def. Bu ko defee aussi, moom bu dee dafa taxaw bëgg doom aussi, war na mën a jege ji hôpital yi ñu jàppale ko ci, moo gën muy dem di seet yenn traitement yi nga xamante ne mën na ko dindil ay yeneeni problème. Léegi jigéen aussi bu ëmbee dafa am lu mu laaj: il faut mu respecter bilan bi, il faut mu respecter échographie yi. Ñuy ñaax sëriñ yi pour ñu jàppale ñu ci loolu, ndaxte bu ñu ci jàppalewul, jigéen ñi amuñu doole, mënuñu jël seen bopp en charge. Góor ñi la ñuy passer message pour que ne ba ginnaaw Yàlla bi ñu jëlee suñu kër papa dénk ñu leen, ñoom rek la ñu yaakaar. Donc nañ ñuy jàppale pour que femmes yi di mën a def seeni analyse, di mën a def seeni échographie, pour que ñu mën a saytu doom ji ñu ëmb, jël leen ñoom ñaar ñëpp en charge te kenn du ci loru. Mais problème la fii au niveau Sénégal pour que nga am yenn opportunité yi, femmes yi ngay suivre ñu defal la bilan bi nga xam ne moom nga leen sant, jafe nañu lool. Ñu bëgg nag passer l'information pour que ñu xam ne bilan boobu day lu am importance, loo xam ne mënul ñàkk ci ëmb, ndax jigéen bi ëmb, su fekkee yaa ngi koy saytu te xamoo ndax deretam doy na, jigéen boobu mun na am problème. Te tam su amee problème, à qui la faute? Yow mi nga xam ne yaay personnel de santé bi ko doon suivre, yow yaa ko seetaan, bàyyi ko ci li ko neex ba deful li mu war a def. Nit ki bu xamul, danga koy xamal, wax ko importance bi ak njëriñ gi nga xam ne moo nekk ci analyse boobu. Bu demee mu passer l'information ci borom këram, su fekkee loolu tëna ko, mu indi numéro téléphone boo xam ne di nga mën a woo borom këram, expliquer ko njariñ gi analyse boobu am, pour mu mën ñu koo defal, ñu xam nan la ñuy jëlee malade boobu en charge ba Yàlla may ko mu imbi doom jooju mu ëmb ci jàmm ak salaam. Ñu bëgg aussi radiographie boobu ñu koy laaj, ça dépend, am na ci ay situation yoo xam ne femme bi bu ci tolloo war nañoo xam ndax ay seex la ëmb. Su fekkee ay seex la ëmb, ñu mën ko jël en charge comme il le faut. Su fekkente ni ëmb boobu toogul place am, ñu mën ko jël en charge balaa complication di ñëw. Donc jafe-jafe buggatuñu mu dal suñu jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñooy suñu yaay, te dañoo bëgg jigéen ñi des ci àddina mën a uuf njaboot gi ba njaboot gi màgg te duñu am benn jafe-jafe. Loolu dañuy ñaan information bi mu jàll ci réseaux sociaux yépp pour que maanaam ñu gën a jël ay matuwaay ba gën a améliorer suñu santé publique, ba malade yi mën a am accès ci soins yépp. Ndax boo seetee nii, analyse yi wàññi nañ ko, cher gi mu cheroon léegi cheratul. Léegi rajo bi wàññi nañ ko, échographie bi cheratul. À l'avant bu njëkk yaa ngi doon fay ay écho 4000 ak yu demee noonu. Léegi loolu yépp def nañ ci réduction, ndimbal gannaaw Yàlla bi ministère de la Santé fexe ba former sage-femme yu bari, poste bu nekk mu jàppale ñu am ay échographie. Kon donc yombalal nañu ko, ndax danga daan écho duggee fii oto di wër foo xamante ne moo am cabinet bu am échographie. Loolu jafe-jafe yooyu yëpp Yàlla dimbali nañu ko ba suñu ministère de la Santé taxaw na si. Donc nag ñuy ñaan Yàlla jigéen ñi gën a farlu rek, góor ñi aussi oyofal seen loxo di jàppale jigéen ñi ba situation yi nga xam ne bëgg nañ ñu génn ci, Yàlla dimbali ñu si ak yonent bi ba lépp jaar ci yoon. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm. Mënuñu woon a bañ a jàllale message boobu parce que day loo xam ne daf ñoo diis lool. Ñu bëgg nag foo xam ne dinañ ko fa mën a jooyee pour que ñu am ci solution. Waaw, di ñaanal ñépp Yàlla defal ñu jàmm ak sutura, ñun ak suñuy collègues, ñu liggéey ba retraité sans ñu am benn jafe-jafe. Malade bu ñu tiim, Yàlla na ci Yàlla def sutura, mu tane ak jàmm ak salaam.
Te bañ a am benn jafe-jafe boo xam ne sax dañ koy jàllale wala ñu koy defal naka su dul noonu. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñu Yàlla may ñu ñu fekkee ay at yu baree bari. Moussa aussi, ñu lay ñaanal ay promotion, Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Di ñaanal Wange aussi mu pare formation ba nekk suñu collègue. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la jàmm, defal ko ñëpp. Wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, surtout yéen ñi nga xamante da ngeen def déplacement ñëw fii pour inviter suñu sage-femme bi nga xamante ne mooy madame Guèye, nekk sage-femme bu baax nag, sage-femme boo xamante ne dafa am réputation ci poste bi. Ñun buñ fi ñëwee tey jii, Yàlla ak moom moo tax ñu ñëw fii, ndax dañ fi jaaroon nekk fi stage troisième année. Wax dëgg fa Yàlla, mu jàpp ñu, tee ñu, def ñu comme ay doomam. Wax dëgg fa Yàlla, après nag ba ñu génnee, mu woo ñu, sollicité ñu pour ñu ñëw fii, moo tax ñu ñëw fii di liggéey ak moom. Bu baax ba bëgg a dee nag, nekk nit ku oyof, nit ku oyof, nit ku am dignité la. Man daal li may wax daal, samay wax bëriwul daal, ndax mënumaa wax ci caméra, wax dëgg fa Yàlla. Mais poste bi ñu nekk moom, macha Allah, ñun ñëpp ñoo bokk yem, même pied d'égalité, amuñu nëbbu, amuñu réeroo, amuñu benn wax ju sew. Waaw, di ñaan Yàlla ànd bi Yàlla saxal ko, Yàlla may ñu dama ko mën a expliquer noonu, ñu dem ba dem ay ba weesu fii daal. Yàlla mën na ko te Yàlla mën na ko def. Waaw, di leen remercier bu baax a baax. Waaw, loolu daal la.
Ni mu ko waxee rek, waaw, madame Gaye moom dafa ñëw nekk fi nit ku baax, nit ku exemplaire fii si koñ bi. Vraiment, bu nekkoon beneen yeneen sage-femme yi fii, ku fi bëgg a accoucher wala ku bëgg a def ay traitement du ñëw si moom, mais xoolal, dafa ñëw di jàppale nit ñi, amul kenn si xaar ma Yàlla. Vraiment, yal na Yàlla yokk ay mbébétam, waaw, dooleem, waaw, fu mu bëgg a egg daal, Yàlla na ko fa Yàlla eggal ci barke Seydina Muhammad, parce que waaw, nit ku baax la daal, vraiment nit ku baax la.
Merci.
Waaw, ginnaaw gars yi, ginnaaw bañ leen jaajëfale bu baax, bañ seetaanee émission yi bu baax, suñu maman bi tamit ñu ñëw tamit mu recevoir ñu, yaatal ñu bu baax a baax. Ñu koy jaajëfal personnel bi nekk si Africa Couture TV yëpp, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu leen di ñaan tamit comme digle yi nga xamante ne si moom digal na leen ko, mooy soxna yi nga xamante ne si ñoo ngi déglu émission bi yëpp, moo xam bu dul soxna yi sax, borom kër yi nga xam ne déglu nañ émission bi, ñu mën koo bàyyi xel bu baax, mën ko yeggee tamit seeni njaboot wala seeni famille yoo xamante ne si tamit bëgg nañ ñu topp tegtal yi bu baax a baax a baax. Ñu leen di jox rendez-vous ci seen beneen émission santé, incha Allah.